Ngi sant bu baax député bi nga xam ne ci Assemblée nationale la taxaw dénoncé loolu ca kanamu député yi à l'Assemblée nationale. Ñu ngi koy sant, ñu ngi koy jaajëfal, ñu ngi koy honoré ci li mu ñu honoré. Loolu la ñu soxla. Moom député bi taxaw dénoncé les nervis ba sute ba cité benn mbër, ñu ngi leen di sant ci loolu. Xalifa, député dafa war a am courage di dénoncer lu normalul. Député dafa war a am courage di laal fi metti. Barthélémy Dias, gis naa ko ci li muy réclamer, mooy 10 question ak nangam yoo xamante ni bii da koo teg ci Assemblée nationale. Bokk na ci même bu ñu la convoqué à la police ou à la gendarmerie, war nañu la notifier objet wu convocation bi. Même bu ñu la convoqué, war nañu la notifier objet convocation bi. Waaw, te loolu dafa am solo. Député yi di xeexal nit ñi. Li am nag ci dëkk boobu, nu mu tudd sax dëkk bi?
Kër ma Mbay, kër Mbay Mati Mamadou Guèye.
Kër?
Mbay.
Waaw.
Mati Mamadou Guèye.
Waaw, kër Mbay Mati. Waaw, kër Mbay Mati Mamadou Guèye. De toute façon, li fa am moom, chef de village la. Dañu faa indi, maire ba dafa indi ay nit yu mu war a jox suuf. Ci anam gi ñu leen di joxe suuf si, ñoom waa village yi moom suuf si, il faut ñu bàyyi naan kenn moomu suuf, état doo nga moom suuf. Mais état moom nit ñi, moo yilif nit ñi. Nit ñi mu yilif nag sañ nañoo am suuf. Nit ki am na suuf, bien sûr, parce que moo ko doon bay. Ñu ñëw fekk leen ci suuf si ñu moomoon di ko bay, maire bëgg koo jël jox ko ñeneen ñoo xam ne nee nañu dañuy def agro business, maanaam mbay mu gën a yaatu. Te gis nga, il faut ma leeral ci agro business. Dañu nekk ci benn monde boo xam ne li ñuy promouvoir mooy être un fonctionnaire, nga nekk sa patron bopp moo ko gën. Tey ñu bëri dañu démissionner ci seen ay poste en tant que fonctionnaire, dem ci seen propre job, donte woon ni seen ay revenu dafa wàññeeku, mais li ñuy am mu néew mu bëri moo leen gënal pour ñu amee ko liberté ak sañ-sañ ci seen wàllu dundin, gañe ko itam temps ci seen wàllu dundin. Mais tey, Xalifa, baykat bi nga xam ni da doon liggéeyal boppam, yow entreprise boppam, mu néew mu bëri, dañu ko ne li ngay bay doyu la, kaay ñu jox la ko lay fay salaire. Yow ñëpp di daw ci génn ci employé, yow ngay forcer baykat bi moom suufam ci wàllu employé.
Pour mu ciy dugg.
Ni ko da ngay nekk surga millionnaire bi. Bu ñuy dem délibération, du ñu tàggoo, dañuy jékki-jékki dem délibération. Bu ñuy dem bu ñu koy approbation ci sous-préfet, du ñu tàggoo. Sous-préfet bu amul maximum d'information, jëf yi day ñëw rek mu daal di koy approuver. Léegi baykat bi amul benn information, danaan kenn du nangu sama tool. Mais li gën a doy waar mooy bu préfet approuvé, baykat bi opposé wu, dañ ko naan da nga dévier autorité bi. Lan lay def? Sous-préfet day jox ordre commandant mu ñëw jàpp la. Bu ñu la jàppee ci, bu fekkee sama mbokki kaw kaw yi xamuñu sax façon bi gendarmerie di poser ay questions pour def enquête ci ñoom, ñoom li nekk ci ñoom sincèrement rek la ñuy wax. Ok, sous-préfet informé na procureur, procureur ni dencal leen ma ko. Tout court moom continuer di ndékki, di añ, di reer. Ñu denc benn mag boo xam ni ñaata at, 83 at, ñu dugal ko ci kaso bi, mu tawat fa daal di dee. Bàyyi na suuf sa ak ay njaboot yu taxawoon ni kenn du jël suuf si. Mais loolu ébranlé wul maire bi, ébranlé wul sous-préfet, ébranlé wul ki ko dugaloon ci kaso bi. Ñu ngi continuer seen life. Bu dul woon médias yi, pratiquement dañu koy étouffer. Et jéemuñu régler problème boobu, te mag moomu dee mun na tax yëf yi gën a ñàng. Gis nga, député bi posé question bi à l'Assemblée nationale, na ci autorités yi wax le plus rapidement possible, parce que bañ yu mel noonu, doon xeex mitital yu mel noonu ci nguuru Macky Sall, moo tax ñu taxaw def face Macky Sall. Loolu bokkoon na ci point yi nga xam ni moo taxoon Sénégalais yi révolté wu jàkkaarloo ak nguuru Macky Sall. Xeetu pratique yooyu daf war a jeex. Maire jékki-jékki rek ni man maay maire, lii laa bëgg te lii lay def.
Par force.
Par force. Mooy li ma doon dénoncer fan yi sendu, dinaa ci dellu soit, parce que même ñii nga xam dañuy xeex foofu, dañu leen di jox turu organisation. Du organisation, ab association la boo xam ne ay Sénégalais ñoo ko moom. Sénégalais bi koy jiite Koweït la nekk. Dañu ko jaawale ak organisation bi nga xam ni Dafay défendre li nga xam mooy droit privé. Mais bii association islamique la pour l'éducation et affaires sociales, bu gas ay teen, def ay école ak yépp. D'accord, loolu mooy association bi. Donc ñiy xeex sax dañu juum ci cible, parce que dañu jaawale ñaari association yi: bii association la, bii organisation la. Ñoom ñaar ñëpp ñu jël turu Al Ihsan. Mais li ci am solo mooy mairie bi ci boppam moo warut a changer li nga xam ni mooy plan cadastral bi du moins. Khalifa, yow dafa am benn espace bu des pour jàkka. Waa dëkk bi ñoom depuis 2022 la ñu bindoon maire ni ko noppi nañu ngir ñun tabax espace bi nga xam ni jàkka lañ ko réservé loon, ba maire signé ko notification pour wan ni jot naa seen càkkutéef googu. Mais lu tax place boobu ñu koy joxaat keneen? Moo xam association la, moo xam organisation la, moo xam ONG la, moo xam lu mu man di doon, amul kenn ku ëpp sañ-sañ waa dëkk ba pour ñu tabaxal ko seen bopp. Mais pourquoi maire di ko jël di ko jox keneen mu koy tabaxal waa dëkk ba?
Mooy question bi nag.
Pourquoi? Waa dëkk ba mën nañ koo tabax kay. Ki way tabax si day tabax jàkka, boole fa école ak boole fa daara, boole fa lépp. Ma ni la mu fay tabax du am solo, parce que source ba mu fa nar indi ci problème, source de conflit ba mu nar a doon, jarul tabax. Dina ko bàyyi ak waa dëkk ba ñu tabax ko. Encore une fois, j'interpelle le préfet bu mu approuvé li nga xam ni mooy délibération bi ñu précipité pour jël terrain boobu jox ko association boobu. Terrain bi nañ ko bàyyi ak waa dëkk bi nga xam ne tey noppi nañu, am nañu lépp ci jumtukaay pour tabax ko. Xalifa, conflit suuf yooyu mu ngi ñuy bëgg a sonal, te maire yi ñoo koy jouer. Te maire boo ci ni xet gi lay na mu def ay démarches pour di la jéem a corrompre. Dañu def très attention, il y a des personnes incorruptibles. Nañu def très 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 attention. Nañu moytandiku nit ñi wax di sëgg wala nga wax ñu reetaan approuvé li nga wax. Il y a des personnes incorruptibles. Ñoom nag foog nañ ni bu ñuy jël suufu nit yi ci wàllu corruption lañ koy teg. May la 10 dërëm wala may la 20 dërëm, wala kaay ma may la kër wala kaay may la ab ëtt.
Ñëpp yamuñu.
Maire yi foog ñu bàyyi loolu, foog ñu arrêté seen affaire yu caaxaan yooyu. Nit ñi xiifuñu, nit ñu amuñu problème mu suuf, nit ñi amuñu problème mu weccet. Loolu la ñu xamul. Góor googu foofu mu dëkk noonu, maire bi nañu ak dañu dakkal procédure yooyu. Loolu naka nguur gi yëg te jël ci ay responsabilités am, taxaw ci pour dakkal ko le plus rapidement possible. Nit moo fa dee te waa dëkk ba mer nañu, te paa bi du toolam kese, de toolu toute une famille la doon défendre, bañ ñu jox ko ay personnes étrangères yu ñu xamul fu ñu jógee, ñu fekk leen ñu fay liggéey, ñu bëgg koo nangu ci ñoom, ñoom di ci liggéey. Mais pour lan? Loolu luy ndeyam. Loolu kenn xamul, Xalifa, fan la tege, kenn xamul lu muy tekki, kenn xamul lu muy niru. Tax nag njortu naa ni justice dana def liggéeyam, daañu ubbi enquête xool. Waxuma enquête lan moo causé deewu paa bi de. Enquête suuf si, nan la ko maire bi joxe nit ñooñu. Gis nga, Xalifa, gis nga maire yi ak seen deal yu ñuy def. Ay kii mënta liggéey dañ koy jox ki mën a investir mu liggéey. Fokk ñuy xool ci cëppaandaw ja lan moo tax partenariat boobu juddu, ñoom lan la ñu ciy gañee.
Bañ ci sonnee noonu.
Noonu lan lañ ciy gañee. Gis nga maire bu yaakaar ni di nga teg say njuuj njaaj mi lay bàyyi. Laaj ma ak maire bu Morolan, dem nañu tribunal bu dugg fu boîte waxala bu dugg boîte vocale. Et j'interpelle, xawma association, xawma organisation, xawma ku foog ni benn menace ci wàllu justice mun na tax Mansour yuqat, fekk na xamoo Mansour. Man damaa baagante tribunal ci dossier yi jàmbur. Ba bu may dem tribunal léegi damay gëm. Mais ku foog ni di nga ñëw noggutu aw askan, man ma yëg ko di la ci bàyyi. Xoolal, jëlal 499 000 avocats. Sama yoon nekkul ci loolu. Yal naa xam ni man li may xeex mooy dëgg. Mënoo fekk plan cadastral ñu jox ko ay nit pour ñoo la tabax jàkka, nga jox ko beneen association pour mu tabax ko jàkka. Waa dëkk bi ni ko ñun ñoo koy tabax suñu bopp. Ñu ni non, mais da koy day tabaxaale école. Et quoi? Luy école? Ñun daara daf ñu jaaxal. Xanaa du man mi nga xamante ni bii daara laa jàng ba am bac de. Xanaa doo ñu man école sàqetu daara laa doon jàngee. Day nekk dong fu mu war a nekk. Il faut ñu bàyyi di business l'islam bi. Ay dama fay tabax daara, tabax fa école, tabax fa nangam, et après kan moo jàngewul daara? Est-ce que tabax daara dina tax nga tabax ko ci suuf boo xam ne dafa am conflit?
Ci tegul ci yoon.
La mooy loolu. C'est quoi ces histoires?
Xanaa yow booy tabax daara, après yow la neex def. Booy tabax daara, da ngay am suuf bu légal, bu leer, bu amul benn conflit. Doo ñëw fekk ay nit ci seen dëkk, ñu bëgg a tabax seen jàkka, nekk ay kilifa, ñoom ñépp Yàlla defal leen teraanga, nga naan leen jox leen ma tabaxal leen. Luy jox leen ma tabaxal leen te ñu ëpp la xaalis fuuf fuufu ndolle. Je dis à cette association là, ñi ngeen di laaj espace bi pour tabax ko, ñoo leen ëpp xaalis fuuf pour tabax seen espace boobu.
Mën nañ koo defal seen bopp.
Na leer, dañ leen ko dàq def, dañ leen ëpp xaalis pour def ko. Waaye caaxaan baaxul, Xalifa.